RFM, rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Waxtu xalaas jot na, mu di journal de faits divers fii ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi, di ci ànd ak yéen, di indi ay xew-xewi jamono yoo xam ne dañ koy waxtaane. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, dellu sant Yàlla bu baax. Ñi nga xamante ne ji demoon nañu màggali, lañ fa doon wuti, ñu ñaan sunu Borom defal ñu ko. Ñii ñëwit, ñaan sunu Borom dimbale leen ba ñu yegg ci jàmm. Sant bu baax it ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell ba, gërëm leen ak ni ñu dalalee gan ñi, taxawu leen, toppatoo leen. Kontaan nañu ci torop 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 torop. Xalaas xaarandi kon Aba ak Malal Junior Diagne war a ànd ak ñun. Waaye laata ñuy sori, dañuy rek gërëm partenaire yi nga xamante ne ji ñooy ànd ak ñun ci émission bu mag bii di xalaas, ay sponsor ci émission xalaas. Tàmbalee ko ak Dragon. Dragon nga xamante ne ji dafa indil waa réew mi cuuraayu bant boo xam ne dafay rey ay yoo, muy lu baax lool te am njariñ ci jamonoy nawet. Dragon, foo ko taal, yooyu yëpp lay rey, ba pare da lay bàyyil xet gu neex. Ñu defaree ko nag matière bu naturel, moo tax xale mën na noyyi xet gi, mag mën na ko noyyi te du ko ndil benn jafe-jafe. Dragon yemul rek ci cuuraay bant bi rey ay yoo, mais da cee teg également frotté bu efficace, baax lool ci yaram buy métti, ñu naan ko frotté Dragon. Am ci frotté simple, am na bombe bi muy bi ngay piis ci fii metti, wala bi nga xamante ne ji kon frotté ice la, frotté Dragon ice, muy frotté bu sedd guy boo ko defee sa yaram, waaye nag efficace lool nag ci yaram buy metti. Ñi indi gamme bu am solo bi nga xam ne moo di Dragon, képp koo xamante ne ji bëgg nga jokkoo ak ñoom, soit da nga bëgg ay information wala nga bëgg def sa ay commande, da nga leen di woo rek ci 77 276 93 14 wala 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Ñu leen di jaajëfal bu baax, ñoom waa Dragon. Gërëm également partenaire beneen mu di Malaysia, nga xam ne dafay déodorant bu baax te am njariñ, efficace, xet gu neex, anti transpirant, anti odeur. Malaysia am ñett, muy UMO vétiver, di déodorant boo xam ne spécialement c'est pour les hommes, maanaam góor ñi lañ ko jagleel. Am na Malaysia Fresh Care, boobu pour jigéen ñi la. Am beneen boo xamante ne ji pour xale yi la, ñu naan ko bonbon Malaysia, muy eau de toilette pour enfants. Nga bëgg ci Malaysia, da ngay dem ci boutique yi jaay produits cosmétiques, rawatina ñi ñu ràññee ci wàllu parfum, wala nga woote rek ci numéro bi di 33 823 09 98, 33 823 09 98. Ablaye, laata ñuy sóobu ci xalaas yi, ñu jeexale ak savon créole. Savon créole, réew mi kenn dootu ko laajteeti. Efficacité am ci doon na loo xamante ni c'est prouvé, nga xamante ne ji dañ ko indi ci savon créole carotte. Am na boo xam ne miel lañ ko defaree, am boo xam ne citron lañ ko defaree, muy un savon gommant. Li gën a neex ci savon créole mooy savon unisexe la, maanaam góor mën na di ko sango, jigéen mën di ko sango. Muy saabu bu baax loolu nag ci tàggale leen ak ay bouton acné, pores dilaté, ay taches noires ba ci peau grasse. Loolu mooy savon créole. Képp koo xamante ne ji soxla nga ci rek, mën nga woote kon ci numéro téléphone bi di 77 516 93 49, 77 516 93 49. Ñu leen di jaajëfal, ñoom partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Dellu leen gërëm yéen ci ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias. Door xalaas yi, fan yi yépp mbir mu doy waar loo xamante ne ji sax romb na xew-xew jamono, ndax dafa ànd ak tiis, xew ca Pikine Technopole, mu di ñaari doomi aadama yoo xamante ne ji kenn ki boromu tur la, ñu ràññee ko, mu doon ab artiste ñu naan ko Aziz Dabala, ak beneen xale boo xamante ne ji ca kër ga la dëkkoon, du wuyoo ci turu Boubacar Gano, ñu gën koo xam ci Waly, la ñu fekk ñu faatu ci anam bu doy waar. Ñu war ko waxtaanee ci xalaas ak développement yi ci mujj. Ngir waxtaanee ko, maa ngi ak Salamata Ousmane Diallo, mooy ndawal rajo Futurs Médias foofee ca banlieue bu Ndakaaru. Salamata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Jéggalu nag ci li ma la teel a yee ci fajar gi, parce que xam naa ne yow moom, waaye dafa am loo xamante ne ji dañ ko dund ci semaine bi, mu di faatuk Aziz Dabala ak xale bi ñu woowee Waly, su ma jumul Boubacar Gano la tudd. Bari nag ay version yu ci am, xam nga réseaux sociaux yi moom ku nekk, voilà. Donc mais yow mi nga xamante ne ji bi mu amee ba léegi yaa ngi koy topp, di dem ci les sources officielles, di joxe xibaar yi, dañu bëgg rek ak ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy topp, nga expliquer ñu fan la yëf yi tàmbalee ak fi mu toll jamono ji.
Mohamed, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yu RFM yëpp. Donc comme ni nga ko waxee, effectivement ñaari waay ñoo xam ne ñu ngi dëkk fii ci Pikine. Donc kenn ki nekk koo xam ne ku ñu ràññee bu baax a baax, Aziz Dabala. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne moom artiste nga wala ngay yëngu ci milieu showbiz wala ci milieu culture rek, xam nga Aziz ci fecc mi, xam nga Aziz ci jouer ci VIP sañse.
Donc mu nekk ñu ràññee woon bu baax a baax fii ci Pikine, ràññee ko aussi au niveau international, ndax fu nekk la doon dem di wane li nga xam ne moom moo di son talent. Mu ànd ak keneen koo xamante ne si nii, comme ni nga ko waxee, Boubacar Gano la tudd, ñu woo ko, ñu gën koo xamee ci turu Wally. Alors donc damay indiwaat benn précision rek, parce que ba tey jii maa ngi dégg ci yenn médias yi wala yenn confrères wala ci yenn réseaux sociaux yi ñu naan Wally jarbaatu Aziz la. Alors donc pour vous préciser que ñoom ñaar amuñu benn lien de parenté, bokkuñu dara. Yàlla moo leen boole ñoom ñaar ñuy dox ànd ba daje. Wally daal di dëkk biir kër ki nga xamante ne si ni moom moo di Aziz Dabala, maanaam biir appartement am fii ci Pikine, mais amul benn lien de parenté boo xamante ne si ni moom moo leen boole.
Merci ci précision yi loo léegi.
Booy dégg, voilà, booy bu fekkee sax yaa ngi déglu ki nga xam ne moo di frère du Boubacar Gano, mu ngi génn doon préciser loolu, di wax ni moom ak Aziz Dabala ñaar la leen Yàlla boole, mooy le fait que ñu nekk ay Sénégalais ak religion musulmane, loolu la leen Yàlla boole, mais amul benn lien de parenté boo xam ne bu nekk seen diggante. Donc loolu c'est bien à préciser, ñu xam ne comme ñoom ñaar ñaar ñu dox lañu ba Yàlla boole leen. Yàlla dogal li nga xamante ne si ni loolu la dogal ci ñoom, Yàlla ñoom la boole woon bés ni ñoom ñaar ñoo war a demandoo. Loolu la. Alors donc Aziz, Mouhamed, donc mbir mi comme niñ ko ñëpp yëgee, ñun noonu lañ ko yëgee, mooy la nuit du mardi, ñun boobu lañ ko yëg. La ñu jékki toog ñu ni am na benn artiste bu tudd Aziz Dabala bi ñu fekk ci biir appartement am, ñu daal di koy faat. Alors donc ci version yi, ñii ñu ngi naan faat nañ ko depuis samedi, ñii ñu ngi naan depuis dimanche, mais man bi ma demee ci ki nga xamante ne si ni mooy yaayu Aziz Dabala, man moom laa njëkk a interviewé, moom laa njëkk a tàllal micro. Bi ma ko laajee ni que kañ la gëj a gis Aziz, daf ma ne dimanche la ko gëj a dégg. Dimanche la toog déggul Aziz, te mu ngi doon dégg Aziz di wax ne day dem màggal, mais Aziz buy dem màggal, Aziz du départ te fekk woowu ko ni ko yaay maa ngi dem bés sàngam laay dem. Alors moom toog na dimanche bi déggaatul Aziz, lundi déggul Aziz, ba ci mardi mu commencé di inquiété wu, di jàmbat naan xoolal leen ma Aziz, woowal leen ma Aziz, xoolal leen ma Aziz ci lan la nekk, Aziz de ñu ngi koy woo duñ ko jot. Ci noonu la ñu commencé kenn ku ci nekk di ko woo, mënuñu jot Aziz. Alors donc ci par la suite ci dañu daal di approché ki nga xamante ne si ni moom moo di son ami intime di Nabou Leye, moom mi nga xam ne ñu ngi koy tudd lu bari ci li nga xamante ne si moo di enquête yi. Alors kenn waxu ne nag moom moo def, kenn xamagul ndax loolu enquête rek moo ko mën a déterminer.
Nabou Leye fecckat la aussi.
Fecckat la, voilà, fecckat la, mu nekk aussi ku ñu ràññee mu tamit ci benn film série Emprise.
Effectivement.
Moom tamit mu ngi ciy joué, moom Nabou Leye mu ngi ci série Emprise boobu noonu. Alors donc Nabou nekk koo xamante ne si nii xaritu
Pour ñi ko xamul, moo ci nekkoon Sukay.
Moo ci nekkoon Sukay, voilà, très bien. Donc moom la mu ñuy woo comme Aziz, comme Nabou xaritu Aziz la, jege na ko. Moom tamit ñoo daal di koy woo, wala moom Nabou moo toog ba jékki gisul moom tamit Aziz, di woo Aziz mënu ko jot, te moom Nabou du toog benn jour 24 heures boo xamante ne si ni gisante wala ak Aziz wala déggante wuñu, ils sont tout le temps ensemble. Alors donc ci la moom Nabou ba daal di woo ki nga xamante ne si ni moom moo di benn sœur Aziz, koo xam ne tamit xaritu Aziz la, ku takkaloog Aziz la, mooy ki Aziz yónnee woon xaalis bi. Ki bu doon vocal ni ko yónnee naa la xaalis, maa ngi lay woo jotuma la. Ci la Nabou daal di woo kooku ni ko ñëw leen Pikine, fekk kooku moom départ na ba dem Touba, mooy sœur Aziz bi. Léegi kooku comme que sori na mënatul ñëw, mu woo benn xaritam boo xam ne mu ngi dëkk ñetti mbaar, ni ko demal ma ci appartement wu Aziz. Léegi bi ñu ñëwee ci lañ daje foofu, ñu daje waale fekkante fi ak ki nga xamante ne si ni moom moo di beneen frère Aziz te mu nduroog Aziz trop, ñu ngi koy wane ci réseau yi te muy takk kurus bi ci baat bi, ak beneen xaritu Aziz koo xam ne ami d'enfance am la. Ñoom ñëpp ci la ñu ñëw daal di daje ci appartement bi. Nee bi ñu ñëwee nag ba dugg si ba egsi, comme Nabou mu ngi woon foofu noonu, mais Nabou dafa dellu ginnaaw daal di ne frère Aziz bi comme que yow yaay frère am, jiitul nga dugg. Alors donc boobu xamuñu lu tax Nabou
tout ci ay information yu am ay recoupement boo def.
Ay recoupement la.
Voilà, ci ngay sukkandiku pour jox ñu
Ci laay sukk, waaw, man sukkandiku waa ci information yi nga xamante ni si moom yu ma am, ci laay sukkandiku nii di leen di ko wax.
Allez-y, yaa ngi woon ci fii Nabou Leye ne delloo gannaaw.
Dellu ginnaaw daal ne frère bi dugal.
Na dugg.
Voilà, léegi ba frère bi duggee, ñu daal di ñëw, nee na ñu xëcc kii buntu ba sonn gisuñu. Léegi ci lañu woo appartement bi daal di tëju. Mënuñu ko tijji. Léegi ci la ñu woo mooy xaritam bi mu noonu ma lay wax, ami d'enfance am bi, moom moo dem woo menuisier bi. Ñu woowee menuisier, ñu daal di ñëw, ñu dajji buntu bi. Alors bi ñu dajjee buntu bi rek, ci lañ dugg daal di yem ci deret. Ne bi ñu yemee ci deret, moom frère bi xarit bi daal di dellu ginnaaw. Comme que li ñuy wax rek, loo xamante ni si lii bu amee mbokk, gis nga, moo tax ñu naan Mamadou, mbokk lu am solo la.
Mbokk bu
Parce que boo tolloo ci yii nii rek, après yow say mbokk rek lañu ku nekk dañ naan, maanaam képp ku ci nekkoon xarit day dellu gannaaw, danaan déedéet, gënuma cee jege, mbokk ma ci gën a jege, na mbokkam dugg ba pare wala na mbokkam xool ba pare. Alors donc ci la ñu dellu, ñoom ñi nga xam ne ay xarit lañ ñëpp daal di dellu, bàyyi ki nga xam ne moo di frère Aziz daal di dugg. Mais moom frère bu mu duggee, mu eggul ci biir ba mu duggee, moom ci kii la njëkk a yem, Gano Waali.
Mooy jar xale bi.
Mooy xale bi. Ci Waali la yem, mooy Boubacar Gano, ci la yem moom tamit bu ñu ci yemee. Mais après, comme affaire bi, situation ni mu leen fekkee, ni mu fekkee Gano ci état bu doy waar, ci anam bu doy waar, ci la ñu génn ñoom ñëpp daal di woo ñi nga xamante ne si moo di police ak sapeur, ñëpp daal di ñëw. Ñii daal la ñu toll ci mbir mi. Noonu lañ ci toll ñoom ci affaire yi, noonu la ñu ko yëgee ñoom tamit ñi nga xamante ne si ñoom ñoo di mbokk yi.
Léegi ñu ñëw ci bi mu xewee, parce que ñi ngi wax arrestation. Maa ngi dégg ci information yooyu joxe ay nit yoo xam ne dañ leen a teg loxo ba jamono ji ñoo ngi garde à vue. Lim bi ñaata la ak ndax am nga information ci, bon, même bu ñu dul tudd tur yi aussi, am information ci ñan ak ñan la, ñaata góor la, ñaata jigéen la ak ku nekk fu ñu la jàppee?
Effectivement, am naa tuur yi, mais xam nga rek, comme affaire enquête la, doo waxi tuuru jàmbur di exposé doomu jàmbur, da ngay bàyyi ba enquête bi pare, ba clôturer, ba clôturer. Mais quand même limal nañ ma tuuru ñi nga xamante.
D'autant plus D'autant plus que dañoo weexu dunq ñun.
Voilà, gis nga, moo tax démb ba tey su ma kii ma naan ay waaye man mii maa ngi def daal le tout, man wax dëgg Yàlla, pour jël sama distance quand même ci affaire bi, ba ñu dugg au fond ci enquête bi.
Noonu la, noonu la, nañ ko dëppaleeg li ñu métier mi sant rek.
Voilà, c'est ça.
Voilà, li ñu jàng ci métier mi daal. Bu ñu exclusivité, scoop wala concurrence tax ñun ñuy wàcc suñu yoon. Keneen kuy def leneen ñu bakkook loola te ñun ñu def li ñu métier mi sant. Présomption d'innocence la ñu wax, dañ koy respecter, mais au moins on peut revenir sur les faits quand même.
C'est ça. Donc nga baal ma sax foofu ma def fa benn précision un peu. Parce que barki démb jouru samedi bi ci lañ doon ñaanal Aziz. Aziz donc seen waa kër doon nañ ko ñaanal, wàccel ko kaamil, wax dëgg Yàlla defal ko sarax bu rëy. Mais ci jour boobu noonu, xam nga, ci jour boobu la ñu suñu benn mbokk, suñu ay confrères daal di génnee ni jàpp nañ le présumé meurtrier, jàpp nañ ko Touba. Alors donc ci instant boobu noonu, lu gaaw gaaw, man toog naa fi di gis ci réseaux sociaux yi gars yi ñu naan les deux familles ñu ngi doon xeex foofu noonu ci sarax bi. C'est pas vrai.
Xeex amul.
Xeex amu fa. D'ailleurs sax ñoom ñi nga xamante ne si ñoo di mbokk Aziz, du yaayu Aziz, du ay frère am, képp ku ma ci laaj ndax xam nga waa ji, ñoom ñëpp dañ ne ñoom xamuñu waa ji. Xamuñu ko. Famille Aziz xamuñu waa ji nga xam ne moom la ñu jàpp, maanaam le présumé meurtrier boobu ñuy jàpp, ki ñu sutee turam noonu Mamadou Lamine Diaw boobu ñu ne moom mooy le présumé meurtrier. Waa kër Aziz amul kenn si ñoom koo xamante ne si nii xam nga ko.
Très bien, ci précision, beneen précision.
Léegi nag donc xeex amu fa woon démb.
Waaw, leneen lu ma bëgg nga leeral ñu ko. Mooy am na ku ñuy génnee photom di wax ne moom mooy le présumé meurtrier. Ginnaaw bi ñu ne famille kooku génn nañu weddi ne du moom. Lu ci am foofu doon?
Kooku tamit du moom. Photo boobu noonu di circuler, ñu naan diw mii la, moom mooy le présumé meurtrier, du moom. Parce que man d'après samay source ñi ma doon sourcé, bi ma leen laajee wala leen photo waa ji, parce que man ñi may sourcé ñoom xam nañu le présumé meurtrier. Ki ñu jàpp instant bi ni mooy le présumé, ak photo bi ñu doon wane, bi ma leen ko wanee ni leen ndax kii la, dañ ma ne du kii. C'est pas lui. Donc photo boobu noonu di circuler ci réseaux sociaux yi, ñu naan waa ji la, mooy Mamadou Lamine Diaw, du kooku. Instant bi Mamadou Lamine Diaw fi mu nekk nii, kenn mënu la wax ne la ni teg xanaa waa kër Aziz yi.
Mais kenn
ñoom teg nañ ko bët. Ak frère Gano bi, ñoom teg nañ ko bët. Parce que ñu ngi ko tegee bët bañ demee fële ci enquête ba dik, foofu lañ ko tegee bët, ñoom sax fa lañ ko gisee. Mais munuñ keneen ku dul kooku noonu, ñoom famille bi munuñu la wax ni la waa ji moo nekk nii.
Très bien.
Alors donc photo boobu ñuy circuler ci réseaux sociaux yi du moom, ñu ngi tooñ doomu jàmbur.
Très bien. Léegi ñu ñëw ci arrestation yi, parce que dégg naa ngay wax ñeent, juróom ba juróom benn nit yuñ jàpp.
Effectivement, donc démb ba démb juróom benn nit ñu ngi woon na dikk, ñu ngeen doon enquête. Donc ci juróom benn nit yooyu noonu, ami intime bu Aziz bi ci la bokk, mooy Nabou Leye moomu, ak ki nga xamante ne si ni moom moo di Mamadou Lamine Diawo ci la bokk. Donc ñeneen ñi mooy seex yi ngay dégg ñuy limee. Seex yi boobu noonu ci la bokk, ak keneen koo xamante ne si nii ku ñuy wane moom tamit fan yëpp ñu ngi koy wane ci réseaux sociaux yi di wax, moom tamit ci ñooñu, ci ñu jàpp gum ñooñu la bokk.
Très bien, maa ngi lay gërëm ci leeral li. Léegi nag am na lu ma bëggoon waxtaan ak yow. Mooy réseaux sociaux yi ak ni ñuy désinformer.
Est-ce que jàppoo ne par exemple li tubaab naan la nature a horreur du vide, c'est-à-dire que bu fekkoonte ne jamono ji am nañ benn communiqué bu bàyyeekoo ci police wala procureur, def point de presse diñ ko baaxoo ba nit ñi xam fan la yëf yi toll, est-ce que du ñu teggil rumeur yi, kenn ku nekk di bëgg a informer? Ça c'est un. Deuxièmement mooy ñu bëri dañu gis ne jot nañu maanaam réseaux sociaux yi ñu yamale leen. Man c'est-à-dire su fekkoonte ne kàddu gi maa ko jël sax, yu bëri bu événement amee dañ leen di tëj parce que dañuy yàq rek. Situation bi ak enquête bi ak fi mu toll Pikine foofu noonu yëf yi xewe, nan lañ koy tuddee?
Ah, gis nga Mamadou, gis nga point boobu dafa intéressant. Gis nga ñun, c'est-à-dire ñun police rek moo ñu war a mën a jàppale, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñooy nekk ci enquête bi, ñoom ñoo ñu di war a mën a jàppale. Gis nga man maanaam situation yi bu amee, yow Mamadou, yàqamtiwu ma ko parce que déjà wax dëgg Yàlla dee dafa metti ci nit ki deewee ci anam yi. Mais man mi nga xamante ne si ni damay soxla information, bëgg a ressourcé wu sax, damay sonn, parce que da ngay dem, mais pour ñu wax la da ngay sonn, da nga ciy topp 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 ba sonn. Ci famille bi ngay dem, te famille bi aussi tamit parfois da nga dem du ñu wax ak yow, te dama leen di comprendre, ndax nit bu nekkee ci naqar dina tal leneen loo xamante ne si day nekk di wax ak ay presse, di wax ak réseaux sociaux. Mais quand même wax dëgg Yàlla ma leen ciy remercier, parce que bu ma demee ñoom famille, ñaari famille yëpp dañ ma ko yombalal, ku nekk wax dëgg Yàlla jël nga au moins temps wax ak man. Mais parfois dañuy soxla yenn information comme ay autopsie, da nga ciy topp ba sonn, dañ la jox autopsie. Keroog dama nekk ci ñoom gars yi, dama fa taxaw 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 pendant presque ay 4 heures de temps di topp di neexal pour am ci autopsie. C'est pas pour nous, c'est pour informer l'opinion publique, parce que askan bi ñoom ñooy soxla di xam.
Non, ça c'est vrai, mais xam nga doguma la, xëy na peut-être défendre ma leen aussi, ah, mais damay wax rek toute sama expérience. Xëy na peut-être aussi muy police di gendarmerie, yenn information yi ci enquête bi dañ koy ragal a joxe parce que mën na yàq suite enquête bi également. Parce que maa ngi dégg ci information ci ne am na ñaar ñu demoon màggal ga Touba lañ leen bëggoon a jàppe, mais dañoo teel a yëg li xew tax ñu ñibbisi. Bon, malheureusement nag génnuñu réew mi parce que dañu ñibbisiwaat Pikine. Loolu yëg naa ko ci information te ci réseaux sociaux yi la ñu yëgee ne am na kuñ jàpp. Donc moo tax ñoom it ñu teel a jël seen i matuwaay ak lu mu ci mën di doon. Je pense que léeg-léeg police wala gendarmerie dinañu bañ a joxe yenn détails yi wala yenn information yi juste parce que dañuy bañ mu gàllankoor suite enquête bi.
Si, parce que bu enquête bi jeexagul duñ ko mën.
Voilà, léegi nag comme je dis, une voie autorisée comme par exemple un communiqué de la police wala par exemple procureur bi def, parce que gis nañ yenn bu xewee dañuy def sortie wax li xew. Peut-être jot na, jotagul, ñor na, ñoragul, am nañu éléments yu ñu war a communiquer wala amuñ lu ñu war a communiquer, mais lii dëgg tey dëgg mooy réseaux sociaux yi la ñu war a yemale.
Ah, en tout cas.
Salamata, bu ñu demee ba am réew ñuy informé woo ci ay réseaux sociaux, Ça veut dire que réew mooma moom fa mu jëm bu maanaam buñ ko gis nga dama koy wax, xëy na yéen ñiy wax ak ñoom dinañ leen dégg, mais Diomaye Faye président bu tëjul TikTok bi, lu koy metti ci lay jógee.
sociaux.
Man loolu laa koy xelal.
TikTok bi en tout cas mu ngi yàq.
Non, c'est-à-dire li muy yàq dafa bari. Xoolal yow, nit ku dee, nit ku faatu, anam yi mu faatoo, wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko ci.
Billaay, wax ju ñaaw bu ne.
Ak lu mu fi ak lu mu mën di doon.
ak lu mu fi mën a Wallaahi.
Jaamu Yàlla la, nañ ko bàyyi ak Yàlla mi ko sàkk.
Sàkk vraiment.
Wàccee ko ci kaw suuf, jëlee ko ci kaw suuf, moo koy lijjantil boppam. Mais lu ne ñu ko ciy wax, lu ne ñu ko ciy sos. Te problème bi mooy, xam nga lan moo yàq réew mi? Mooy nit day yéemu ci mbonu jàmbur fekk moo ko gën a bon.
Dégg nga, baal moo xoolal, ñu ngi gis réseaux sociaux yi lu gaaw gaaw commencé nañ doon wax naan Gano, Boubacar Gano, sa famille dañ ko abandonné, moo tax mu génn dem retrouver Wally. C'est pas loolu lépp, dara amu ci, Aziz, yow Mamadou.
Mais est-ce que quelque part aussi ñun ñuy informé wu ci réseaux sociaux yi mayu ñu leen doole?
Mais bien sûr.
Parce que je pense que réseaux sociaux Ka fa nekk du journaliste.
Mais dañ leen a yokk doole ñun.
Jàngul nu ñuy traité information, xamul lan mooy recoupement, lan mooy autocensure, Léegi après di la jox information nga di ko gëm.
Dañ leen a yokk doole, jàngul nu ñuy yoree micro, xamul nu ñuy yoree micro, xamul nu ñuy defee interview, du ñuy recoupement, xamuñu ci dara. Te Loolu mbokk Boubacar Gano yi bokk na ci loo xamante ni si ni metti na leen trop, dañ ko naqarlu, dañ ko naqarlu le fait que ñu ne xaw ma Boubacar sa famille da ko abandonné, dañ ko naqarlu. Boubacar à l'âge de 5 ans la ko mbokkam jëlee Kolda, magam bu mu bokkal benn bàyyi, indi ko fii nekk ak moom yar ko.
Nit
À l'âge de 5 ans Boubacar yaayam dundul, papaam dundul.
Moom mi ñuy woowee Waly.
Moom mi ñuy woowee Waly, yaayam dundul, papaam dundul, magam bu mu bokkal benn baay moom moo ko yar fii nii ci Fass Mbao. Nan la def ba gisanteeg Aziz? Comme li ma la wax rek, Yàlla moo boole leen. Mais fii la nekk doon jàng tailleur. Boubacar tailleur la. J'ai parlé avec son frère, j'ai parlé avec son maître tailleur. Ñoom ñoo koy yar depuis l'âge de 5 ans, mais gars yi réseaux sociaux yi commencé génne naan dañ ko abandonné, Habib fat Aziz fat ko, dara amu ci. Dara Amu ci.
Maa ngi lay gërëm. Maa ngi lay gërëm bu baax Salamata Ousmane Diallo. Maa ngi bëggoon ñu gën a yaatal, mais Anna moo ma taxawu.
Jërëjëf Mamadou.
Waaw,
Voilà, mi ngi noonu. Daañu ànd ak yow muy ci xalaas, muy ci édition yi, parce que mbir la moo xamante ne ji day baax nit ñi xam li ci xew ngir di mën a moytu yenn yi, parce que.
En tout cas war nañu di sóoraale bu baax a baax famille li ñuy wax, war nañu sóoraale njabootu ñi nga xam ne dañoo dem, nañu sóoraale yaayu Aziz, nañu sóoraale frère Gano. Li ñuy wax ni naqari na leen trop, metti na leen. Yii nag xibaar yi ñuy génn ci réseau yi, seen njaboot gi ñu ngi koy naqaru trop. Nañu xool ci Yàlla, xool li ñuy wax ci doomu jàmbur yi, xam ne ñii dañoo dee, nañ leen ñaanal Yàlla te ñu bàyyi wax yi ñaaw yi ñuy wax ci ñoom.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax, Salamata Ousmane Diallo. Jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen it ci ànd bi ak xalaas, ànd bi ak RFM. Ci kanam tuuti dama leen di bàyyi ak Anna Rochalita Lopez Faye ngir bulletin information bi. Jaa ngeen jëf. Gamme universelle.